Jërë ngeen jëf, ñu ànd demandoo ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. La Tribune lañ ko dooree, fësal ca xëttamu njëkk ñett ñu nga xam ne jamono ji daanaka seeni jafe-jafe foo ko dàkk weesu na ko, dale ko ci homme d'affaires bi di Dora Gueye, Bah Diakhaté ak moom mi di imam Cheikh Tidiane Ndao. Waral ba journal ba duppee xëtam mu njëkk "Sale temps pour Dora Gueye, Bah Diakhaté, imam Cheikh Tidiane Ndao", di xam ne ni jamono ji nag ñoom ñett ñëpp ña nga dëgmal kaso, maanaam prison. La ko waral du leen dudul bu dee moom mi di Dora Gueye, ginnaaw plainte bu nga xam ne Zakriloullahi Sow moo ko déposé woon, doon ko toppee 1 milliard 200 millions de francs CFA, mujj nañ ko placé sous mandat de dépôt, moom homme d'affaires bi. Bu dee nag lu jëm ci ñaar ñi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ginnaaw seen i tuuma ak kàddu ñaaw ñoom yëkkati woon ko jëmale ko président de la République ak Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, tribunal bu Ndakaaru mu jëlee na daan 3 weeri kaso yu nga xam ni dañ ko fas yéenee tëdd. Vox Populi moom tamit mbir mu ni mel la jagleel xëtam mu njëkk. Journal baa ngi ko duppee "Bah Diakhaté, imam Ndao écope de 3 mois ferme", di xam ne ñoom ñaar ñi nekk leen tribunal ba di toppee du leen dudul diffusion de fausses nouvelles, maanaam yëkkati kàddu yi nga xam ne daanaka amul dara ci dëppoo ak yoon, jëmale ko ci benn doomu aadama, ginnaaw tuuma yi nga xam ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, jëm ci wàllum ngóor jigéen, maanaam borom ñaari tur yi, jëm également ci wàllum foncier. Mu nekk tamit kàddu yoo xam ne laale woon ak président de la République Bassirou Diomaye Faye. War a ni ki tey jii moom Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao fas yéene tëdd ci kaso bi 3 weer yu nga xam ni dañuy teg amende bu toll ci 100 000 francs CFA, ginnaaw seen i ñaawteef ak seen i def-def. Tribunal bu Ndakaaru mujj leen a teg ay daan yu méttee métti. Bés bi Le Jour fësal leen ci xëtam mu njëkk ñoom ñett ñi nga xam ne daanaka jamono ji mënees nañ wax ka ni ñoo bokk genn gaal guñ dugg digga jëm Rëbës, maanaam prison. Wala journal ba duppee xëtam mu njëkk "Tabaski à Rëbës", di xam ne nag bu amul benn coppite jëm ci seen mbir, ñoom ñett ñi ci kaso bi la ñuy tabaski. Dale ko ci homme d'affaires bi di Dora Gueye, moom mi di procureur de la République di Abdou Karim Diop di xaritam di àndandoom également, dóor ko mandat de dépôt. Bu demee ci ñaar ñi nga xam ne moo di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ginnaaw seen i tuuma ak seen i kàddu ñu leen di toppee diffusion de fausses nouvelles, maanaam kàddu yoo xam ne amul dara lu ci dëppoo ak yoon, wala di ko jamono ji ñu laal 3 weeri kaso yoo xam ni dañ caa fas yéene ñamba saale tabaski. Les Échos fësal ca xëtam mu njëkk journaliste bi di Madiambal Diagne. Journal ba di ñu yëgal, di ñu biral ni ay compte entreprise, maanaam organe de presse ba mu jiitee, daan nañ koy bloqué nag. La ko waral du leen dudul impôt bu toll ci 91 millions de francs CFA, maanaam 91 millions war koo fay impôt état bu Sénégal. Nekk loo xam ne waral jamono ji ñu boole ko ay compte am. Buñ fàttalikoo nag, kii fi nekkoon njiitu réew di président de la République Macky Sall moo yëkkati woon impôt bu toll ci 40 milliards de francs CFA may ko organe de presse yi. Ñu jàppoon ni lu dëgg lu wér la, wante nag ci cëppaandaw la amul benn pièce bu koy justifié. Ba tax na ni ki tey jii ñoom entreprise de presse yi bàyyi ko fii ci diwaanu Sénégal fa yéene fay impôt bu baax a baax état bu bees bu République bu Sénégal. Lii nag moo waral ni ki tey jii ñoom patron de presse yi fa yéene daal di amal ay réunion jooni jooni daar daar na mu gën a gaawee, xam xel ka ni lii jëmul kër benn yoon, ndax bu continuer seeni jafe-jafe de daal di gën a metti bu baax a baax. L'Exclusive moom tamit te mbir mu ni mel la addu jëmale. Journal ba dañoo xamal ni jamono ji kay état bu bees bu Sénégal dafa dar ni dar maa ko organe de presse yi den tegal lu méttee métti, mayu leen dara, fay impôt ci nii wala ci naa, koppar goo takkoo takku. Mu nekk rek taxawaay boo xam ne journal baa nga xam ne jamono ji nag état bu Sénégal dafa teg fitna bu baax a baax organe de presse yi, ginnaaw bu ñu woowee yenn journaliste fële ci section de recherche, ginnaaw seen i kàddu ak seen i mbir jëm ci seen i journal. Ñu ni deetuwaay ñu tegal leen impôt yi méttee métti ci table ji ngir ñu war koo fay. Lii nag moo jur ni ki tey jii moom journaliste bii di Madiambal Diagne, ay comptam jëm ci wàllum organe de presse ba mu jiitee ñu bloqué ko ginnaaw 91 millions de francs CFA yoo xam ni war na koo fay comme impôt. Le Quotidien ma nga naan ñu diggante état organe de presse sax mën nañ koo comprendre jëm ci wàllum impôt, wante li kenn mënul comprendre li leen dutul ñoom narcotrafiquants yi nga xam ni dañ taxaw temm jamono ji bëgg a def dëkk bi di Sénégal cartel de drogue. Guddeeg bëccëg ñi ngi def lépp lu ñu mën ngir tas fi drogue bu bëree bëri. Waral nag ba journal ba duppee xëtam mu njëkk "La saisie continue", di xam ne ni ci bésu samedi bii rek lan jàpp 30 kilogrammes yu wow kongu jëm ci wàllum yàmba. Ñuy deet waay teg ca 2 fan di dimanche ak lundi ñu jàppaat 33 kilogrammes fële ci diwaanu Gandiaye. Mu nekk rek saisie bu am solo boo xam ni douane bu Sénégal mu ngi cay amal taxawaay bu am solo ci drogue bi nga xam ni ñoom defkatu ñaawteef yi dañoo taxaw temm ba koo lëmbe ci dëkk bi di Sénégal. Walf Quotidien moom tamit te mbir mu ni mel la addu jëmale, mu nga duppee xëta mu njëkk "Ligne rouge de la poudre blanche", di xam ne ni jamono ji nag drogue di cocaïne, drogue dure la sax kay, moo lëmbe dëkk bii di Sénégal. Ñoom defkatu ñaawteef yi taxaw temm nañ ko fi tasaare. Commissaire Keita yëkkati kàddoom ca journal ba, mu nga xam ne lii nag li ko waral du leen dudul dañoo gis que ni Sénégal dafa nekk zone bu nga xam ni dafa xaw fragile jamono ji jëm ci wàllum insécurité ak lu ni mel. Ba tax muy biral kàddoom di xam ne dafa am ñoo xam ni seen intention du leen lu dul gën a alimenter marché bi jëm ci wàllum drogue ci dëkk bii di Sénégal. Wante nag ak lu mën a am nag lay dëgg du leen dudul douane bu Sénégal gàcci ngaalaama ñu ci amal taxawaay bu am solo di jàpp lañ ko mënee di teg ay daan yu méttee métti ñoom Narcotrafiquant yi. L'Observateur fësal ca xëtam mu njëkk président de la République Bassirou Diomaye Faye, mu mel ni ku toog ci baawu jaaxle. Journal ba duppee xët ma "L'État étouffe", di xam ne ci dëkk bii di Sénégal nag ñi ngi dëgmal ay jours yu méttee métti. La ko waral du lenn dudul ay subvention jëm ci njëg yi nga xam ni mi ngi ñëwal wàllum électricité, wàllum gaz, ba ci sax wàllum pétrole. Buñ ko xaymaa mu toll ci 600 milliards de francs CFA, maanaam 600 milliards, nekk koppar gu takkoo takk goo xam ne nag jamono ji mu ne sax wax ni moo ëllëm état bu Sénégal. War a nekk tey nag Bassirou Diomaye Faye di président de la République fas yéene caa amal taxawaay bu am solo ci anam bi nga xam ni ñetti ponk yi taratar ñoo ko séq moom jiitu réew bu Sénégal. Ba ca jiitu di la pression financière. Ñu ni déetuwaay, ñii di waa FMI xam ne ñooy able xaalis taxaw temm ngir imposer seen i bëgg-bëgg jëm ci dëkk buñ ko bëgg a amal seen xaalis rek. Jóge ci loolu, askanu Sénégal également taxaw ni ki tey jii di xaar ay résultats ci nguuru président de la République Diomaye Faye. Mu nekk nag mboolem ponk yoo xam ni moo ëlëm état bu Sénégal jamono ji. Laas ma nga àddu jëmale ci wàllum justice ba, fësal ca xëtam mu njëkk Ousmane Diagne di ministre de la justice bu Sénégal. Journal ba di xamle ni ginnaaw 4 jours de dialogue national yi nga xam ni amal nañ ko fële ca diwaanu Diamniadio, jëmale ko ci les assises de la justice, maanaam amal justice bu ñongo ñoŋ ci dëkk bi di Sénégal. Mbir ma daal de ma sëkk nag, ñu fas yéene jël lépp loo xam ne tukkee na fa, jëbal ko njiitu réew bu Sénégal, président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci bésu tay bi ngir mu signé ay décret ak i mbiram jëmale ci justice bu Sénégal. Ana yan changement ak yan coppite lan cee fas yéene amal? L'info moom tamit ci 4 jours de dialogue national yi ñu doon amal foofu ca diwaanu Diamniadio la àddu jëmale. Journal baa nga duppee xët ma "L'Union des magistrats du Sénégal maintient le chef de l'État", di xam ne moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye nag bu mu génn benn yoon ci ñu duppee la magistrature, na continuer di ko jiite, di ko toppatoo comme ni ko ancien président yi doon defee ci dëkk bii di Sénégal. Mu nekk ponk boo xam ni l'union ba mu ngi koy sàkku, waaye nag seen tàkkute bokk na ci également ñu xoolaat anam ba nga xam ni moom la ñu tabbe ay juge fii ci diwaanu Sénégal ak bërëb yi nga xam ni leen koy jiitee jëm ci justice bi. Bu ko defee dëkk bii di Sénégal mën a am justice bu gën a ñoŋ, gën a jaar ci yoon, am indépendance bu ma sëkk. Les Témoins ma nga jagleel xatam mu njëkk pèlerin yi nga xam ni seen bëgg-bëgg bi gën a mag du leen dudul dem fële ca Màkka, dem fële ca Màkka matale seenu àcc, seetu yonente ba. Waaye nag ñii di waa Air Sénégal tardé leen ci aéroport international Blaise Diagne ba nekk fële ci diwaanu Diamniadio. Mu nekk leen metti bu baax a baax. Wala ñoom pèlerin ya tàyyi wuñ ko benn yoon, dañoo taxaw yëkkati seen kàddu yu ñaaw a ñaaw jëmale ko ci Air Sénégal mi nga xam ni daanaka at mu Yàlla sàkk mu indi leen ay jafe-jafe. Ñoom ñiy fas yéene dem fële ca diwaanu Màkka. Source a moom tamit ca mbir mu ni mel la àddu jëmale, di xam ne ni ñoom ñi di waa Air Sénégal tey dañoo gàllu góosee gàllu góose ba yàqu jamono ji. Waral nag marché bi nga xam ni moo ñëw daal di transporter pèlerin dem fële ci diwaanu Màkka daan nañ koy ñàkk. Beneen compagnie aérienne bu ñu duppee Flynas daal di gagné marché ba. Mu nekk nag jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ni Air Sénégal ma ngi koy jànkonteel. Waral journal ba di biral di xam le ni directeur général ba moom mën naa tekki bagaasam ci ba xam ne bu amul sens loolu suba du ko fa fekk, ndax dañ koy tëbal ginnaaw ñaawteef yu bëree bëri yi nga xam ni am na ci demu Màkka gi, jël pèlerin yu bëree bëri sàggane leen, bàyyi leen ci aéroport ba ñuy tàmbaambaalu, amuñu fenn fu ñu dem. Ma jàll ca wàllum sport ba. Point Actu fësal ca xëtam mu njëkk international français bi di Kylian Mbappé, di attaquant, ginnaaw 7 ans yu mu def ca Paris Saint-Germain. Journal ba di xam le ni daan na fay jógee nag signé ab contrat fële ci Real de Madrid, fas yéene faa continuer carrière am. Moom Kylian Mbappé mu nekk un rêve d'enfant boo xam ni daan na koy matale ni ki tey jii, maanaam bëgg-bëggam bi gënoon mag jëm ci wàllum football du lenn dudul signé ci club bi di Real de Madrid. Moom Kylian Mbappé amal lu ni mel, fas yéene faa continuer carrière am. Tribune Sport fësal ca xëtam mu njëkk international sénégalais bi di Sadio Mané. Journal ba di xamle di match yu am solo yi nga xam ne équipe nationale Sénégal mi ngi ko dëgmal jëm ci qualification Coupe du monde, Sadio du ca bokk benn yoon. La ko waral du lenn dudul benn gaañu gaañu bu nga xam ni am na ko. Waral ak ñaari match yi nga xam Sénégal mi ngi ci war a jongante digganteem ak ñi di waa Congo ak ñi di waa Mauritanie également, moom international sénégalais bi di Sadio Mané du ca bokk benn yoon. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, beneen yoon incha Allah.